Mohamed Diop et cetera. Ñi nga xam ne ay nitu dëgg la, ñëpp ñu commencé leen saaga. Lan lañ ci jublu woon? Ndax xale yi ci dootuñu gëm journaliste bi di ko déglu, dootuñu gëm kilifa diine bi di ko déglu, dootuñu gëm kilifa aada bi muy way politique bi di ko déglu, pour ñoom ñu mën a réussir total li ñu bëgg. Loolu moo taxoon ñu doon taal Auchan yi, ay satu.
Waaw.
Ki taal Auchan, nan nga koy tuddee?
Taalkat.
Ki nga xamante ni si dafa taxaw taal Auchan, taal station boo xamante ni si day jaay essence, jaay carburant, pétrole nekk fa, mu dem taal ko. Kooku nan nga ko mën a tuddee?
Taalkat.
Dafa am tur bu leen ministre de l'intérieur bi fi nekkoon joxoon.
Pyromane wala nu mu tuddee?
Ministre de l'intérieur bi fi nekkoon.
Nu ko waxoon, casseur wala?
Nu mu tuddati? Ministre de l'intérieur bu mujj bi Macky Sall mujj nommé.
Antoine.
Antoine Félix Diome.
Waaw.
Dañu woon ay force équipe ñoo fi nekk. Ñëpp attaqué ko. Waa taalkat bi noo ko mën a tuddee?
Ah.
Ah.
Moom de ay parce que ñoom ñu bëri dañuy jàpp si acte de terrorisme.
ay touriste mu ne ay terroriste ñoo dugg ci réew mi. Mais terrorisme mooy lan?
Ah.
Mooy ki nga xam ne yéene mooy naa taal fii pour ñi fi nekk dee. Loolu mooy Loolu la rek, du leneen.
Loolu la. Loolu la.
Ci jël cocktail molotov sànni ko ci biis bu ay nit nekk ba biis bi fees dell. Kooku noo koy tuddee?
Man xam man daa bu terrorisme.
Kooku lan nga koy tuddee? Kooku criminel la.
Criminel.
Boo demee ci baatu arab bi, lan la lay jox? Terroriste. Mun na ko tuddee leneen. Boo ñëwee ci olof mu la reykatu nit la.
Code pénal de loolu la wax.
Léegi tey ki nga xamante ni si dafa dugg ci biir resto, dàq xale, lekk liñ doon jaay, ña fay jigéen ñëpp ñu sàkku leen, noo koy tuddee? Violeur.
Wallaay.
Ki nga xam dafa dugg ci bitigu jàmbur, dajji, jël portable yi, jël matériel bi, sàcc ko dem, noo koy tuddee? Sàcc. Ki romb xale yi jigéen ñi ci moment marché bi, mu këf seen brique, këf seeni téléphone, xacc jaas yi, ñu jox ko li ñu yor, jox ko seeni saak daw, noo koy tuddee? Agresseur.
Kese.
Ñeent ñoo nekkoon ci réew mi.
Dëgg la de.
Ñoo feesoon del réew mi.
Wallaay.
Ñoom la gendarmerie doon jàpp, ñoom la police doon jàpp. Ñeent ñooñu ñoom la loi bi ñëwoon na nañ leen protéger pour ñu génn ci kaso yi. Waaye ñeent ñooñu it la Ousmane Sonko ak nguuram ñu yëkkati 5 milliards francs CFA ne dañ leen koy séddale.
Dëgg la.
Xam nga ay fu may
Moo ko jox nañu ko, ne leen jox nañu ko.
Ñu séddale leen, voilà.
Waaw.
Xam nga fu may daanlee? Mooy 5 milliards yooyu. Fii ak 2029, ku lekkagul liñ la jox, bay boo nga delloo ko.
Waaw, parce que nag.
Deru mbott.
Dëgg la, deru mooy lan?
Du rees. Deru mbott, deru mbott.
Ah, bari faal.
Boo ko lekkoon 10 ans du rees, day teg sa dënn.
Dëgg la.
Li muy tuut tuut tuut, munoo lekk dara mu rees.
Dëgg la.
5 milliards yooyu, ku ci am fukki dërëm, dellool.
Dëgg la.
2029 nguur gi dañuy capp daw.
Capp daw.
Mos ta dem.
Dëgg la.
Mos daw. Dem sax la nit ñi wax, waaye mos daw lay doon. Ndax ñu bu jigéen dañuy daw. Ndax réew mi sagar lañ koy def. Te sénégalais boo leen dara yàqal ñu taxaw. Léegi nag 5 milliards yooyu, kuñ ci jox fukki dërëm, demal nga delloo ko. Balaa 2029 ngay bokk ci rang bi.
Na sa xel tey.
Gis nga ñii lekkoon ci fond force Covid 19 bi, ñi ngi rang. Ay soto mii lekkul demum rangwut.
Ah waaw, man maa
Ay soto mii demul fenn.
Dinaa sama café Touba.
Waaw, tëdd nelaw, yow ñëw ci plateau naan café.
waaw Kese.
Te wër nañ ko fu ne, tudd ko gauche, tudd ko droite.
Xam nga.
C'est-à-dire li ma la bëgg a wax rek mooy
Waaw.
Amadou Ba dafa am lu mu doon tante.
Waaw. Lu mu doon tànte te jàllul.
échoué na. Ousmane Ngom.
Daa bëggoon am way Ousmane Ngom ba.
Woyu Ousmane Ngom la doon wër.
Yombul nag.
Mais du benn. Ousmane ñaata at la def ci politique?
10 ans.
Hein? Ousmane li mu def ci politique, temps PD, temps parti socialiste ba PDS la njëkkee, jógee PDS.
Ousmane Ngom presque def na 40 ans.
Def na 40 ans ci politique.
Waaw, maam fondateur.
Dugg pouvoir. Liggéey ci liggéey bu ne. Amadou Ba, salaamaaleykum, maaleykum salaam, député nga, mu bëgg a am maqamam Ousmane Ngom. Mais pourquoi?
Ah.
Mënul nekk.
Day yomb trop.
Te Pastef politicien bu ñor nekku fa. Pastef ay taalkat lañ. Li ma naan mënuñoo yor pouvoir, yàq lañ mën, mais loolu mooy dëgg. Ay taalkat lañ. Dañuy saaga. Dañuy yàq. Bu yooyu jàllee amuñu leneen. Loolu nag fi mu lay yóbbu rek mooy jëlaat nañu coup.
Bu rëy.
Dinañ jëlaat yeneen coup.
Moo ngi sunu ngoon si.
Xamul tax?
Waaw.
Fi ñuy gàm bi ñuy dugg moo dul seen gàm. Mooy ci côté juridique. Aïssata Tall Sall dañ leen woon yéen a ngi def risque, foofu lay daan lee, dañ leen woon yéen a ngi def risque bu rëy.
Wax na ne ko de.
Bi mu leen ko waxee.
Bàyyi leen ngeen bañ.
Bi mu leen ko waxee, am nañ avocat de. Muy maître Tall.
Waaw.
Mais maître Tall mi ñu yaakaaroon ni mën na tontu Mën na tontu Aïssata Tall Sall, maître Tall xamul lu bari.
Mais Tall maa gën a aay moom. Mais Tall gis naa sànq si Facebook muy xataraayu.
Maître Tall avocat boo xam ne bu Pastef soxlaa avocat duñ la jël.
Waaw.
Maître Tall, avocat bi mu doon, Aïssata Tall Sall, bu Pastef soxlaa avocat duñ ko jël. Maître Tall, avocat bi mu doon.
Soxor na de.
Ah, loolu moo am na moom.
Gis nga Ousmane Sonko.
C'est vrai.
Ousmane Sonko, ñan ñoo doon ay avocat?
Bañ na ko sax ba loqati Juan Branco.
Waaw.
Fii.
Kooku nga xam ne am benn crédibilité.
Benn crédibilité France.
Te romb na fi Maître Tall bi muy dem France xanaa.
Waaw.
Wala romb na Mbour de.
Mais Mais sama fekk mu Maître Tall dina law.
Rombul Mbour. Ah, mais ñu yee ko ne ko Sonko ngi romb France la jëm.
Sa leader politique ngi xeex.
Ah waaw.
Waaw, Aïssata Tall Sall mii de, bi mu bokkee Benno Bokk Yaakaar, dañ ko jox poste ministère.
Waaw.
Maître Omar Youm dañ ko jox poste ministère.
Un avocat émérite.
Maître Doudou Ndoye dañ ko jox poste ministère. Maître Abdoulaye Wade, Abdou Diouf daf ko doon jox poste ministère, mu wàññi ko nekk président de la République. Waaw, Maître Tall mii nga xam ne député lañ ko jox. Député. Waa am réew nag, boo fa wërta doon juuti, boo fa doonee député, bénéfice nga.
Moom de xam na moom.
Waaw, en tout cas gis nga.
Fanfaronnade judiciaire la.
Samba.
Waaw.
Li Modou Fall wax lu mat a bàyyi xel la, waaye su ma ñëwee ci yow, dafa am loo xam ne dama bëgg tamit ñu àddu si. Boo ñëwee, boo jëlee Modou Siif, mooy Pastef, revers bii mu am, revers bu rëy la boo xam ne histoire dina ko bind, Modou Fall di wax.
Waaw.
Ndax lu tax histoire di ko bind, Samba, mooy Pastef, loi d'interprétation bii dañ ci ngalabu téye ko te def un reniement de plus. Sénégal yëpp di leen xaar ci ñu arrière, ñu bañ na duñu arrière. Sénégal di leen xaar si ñu respecté la ñu waxoon, ñu bañ. Léegi na ci li ci am mooy Pastef sànq ba léegi, ndax sànq ba léegi gis nga ne ma ne tekk, conseil des ministres sax génn na, moo laa doon liir, liir naa ko ba mu jeex, waaye dara lu am xorom nekku ca. Waaw, xam nga man moom dama doon ba ma doon jéem a seetaane di reprendre Bassirou Diomaye Faye sax, di ko sagal, di ko wax ne ci lañ ma pàddee.
di xool,
Moo tax it sama yoon ma fuu.
Sama yoon ci seen communication léegi.
Sama yoon nekk seen communication, ma fuu seen communication. Gis naa fa daal, yenn naa daal conseil des ministres ba. Gis naa suñu premier ministre bu ñaawul mi. Nee na dans les prochains jours, ginnaaw ba mu yàqee deru Sénégal ba fa daal di chiffre falsifié, nee na dina mi ngi annoncé ci conseil des ministres bi, nee na daal très bientôt, loolu xam naa lancement film la.
Waaw, film bi.
Nee na très bientôt dina jàkkaarloo ak Sénégal. Xam naa ne moom bu yow mi mieux vaut mu bañ a ñëw, ndax moom usu moom micro bu tàkkee, caméra tàkk, mu jàdd koñ.
Waxati loolu.
Waxatu lépp, partenaire yi gën a dawati.
Ñëpp daw.
Fi mu nii fa mu jaaroon yàq, xam naa fa la bëgg a jaaraat defaraat. Nee na daal li ma jàpp daal ci conseil des ministres bi, loo xam ne daal lu xaw a potable tuuti, nee na dans les jours à venir dina jàkkaarloo waat ak sénégalais yi, wax leen ak partenaires techniques financiers yi, wax leen plan de relance économique bu réew mi am. Ñu ne ñu ngi toog soccu di xaar. Waaw, mais li am solo mooy Samba, bu ñu ñëwaatee si waaw, sànq ba léegi maa ngi xool, dugg naa seen groupe bi yëpp, gis naa seen page yi. Amadou Ba nga xam ne pour un oui ou pour un non, mu bind livre, ñett phrase la bind. Daa ndax ñoom ñëpp loolu la ñuy jàppee kii naa ne waaw, d'accord nañu si conseil constitutionnel lu mu leen wax. Ba pare conseil constitutionnel sax dafa am, nee na ñooy yàlla yaay ñoom li ñu bëggoon waa Pastef mooy ñu du boole ci kii bi, ñu bañ a boole ci loi bi crime, torture, acte de barbarie, nangam nangam. Conseil constitutionnel rejeté wul loolu. Dégg kon ñoom am nañu, ñoom daal am nañu daal ay kii duñ koy waxatee ndàmpaay fu ñu jàpp jàppandu foofu. Nag damaa bëgg sénégalais yi, yéen ñuy seetaan, ngeen déglu mu baax. Bu subaa incha Allah jeudi, Jéegi Jóob dina ñëw, waaye dina am tamit juriste bu fi ñëw semaine bi li ci des.